Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet yi may seetaan. Maa ngi leen di nuyu képp ku ci nekk ci turam ak santam, di leen wax ni dalati leen ak jàmm ci seen émission bi ñuy woowee Xippil, nekk émission boo xamante ne day wax ci lépp actualité lépp. Tey nag ñu amoon benn thème boo xamante ne thème bu am solo la, nga xamante ne képp kuy jullit mën nga nekk ci dans le besoin. Ñu dalal fi woon suñu benn càmmin, suñu xarit bi wuyoo ci turu Xaadim. Ñu bàyyi ko mu nuyoo ak yéen. Xaadim, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna Awa, maa ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la dalal jàmm. Man maa ngi tudd Xaadim Kama, dëkk fii ci Diourbel, bokk ci association bi ñuy wax CVS Cœur Rose. Jërëjëf.
Waaw, ginnaaw bi Xaadim nuyoo ak yéen, tey nag ñu ñëw ci, comme ni ma leen ko waxee, seen émission Xippil bi nga xam ne day wax ci lépp. Ñu amoon suñu thème bu am solo, thème boo xamante ne day wax ci social. Tey nag ñu dalaloon ko fii nii, Xaadim Kama, nekk borom kër ci Dieynaba Sy mi nga xamante ne moom la ñuy defal social bi. Dieynaba Sy nag nekk benn jigéen boo xamante ne mu ngi ci âge u 28 ans, ànd ak borom këram, am feebar bu ñuy wax cardiopathie, feebar bu métti boo xamante ne képp ku jullit mën na la dal. Ñu ko doon defar ab social. Ñu bàyyi nag borom këram, ñu laaj ko feebar bi kañ la dikk ci kii di Dieynaba Sy. Xaadim, feebar bi kañ la ñëw ci Dieynaba Sy?
Waaw, sant Yàlla bu baax. Soxna Dieynaba, feebar bi mi ngi ko feeñu depuis 2016 la ko feebar bi feeñu. Boobu ba tey nag mi ngi ciy def ay jéego, di jóg ko daanu, di def ay traitement, ay analyse, ay kii, ay rajo. Boobu tey daal ci la nekk daal, di def ay kii, di ci jóg ko daanu daal. Foofu daal lañ ko tollagul pour l'instant bi.
Léegi yéen si ay traitement ngeen toll. Léegi médecin yi gis nañ ne moom feebaru cardiopathie la amee, def ngeen seeni traitement, amul lenn loo xamante ne tamit war nañ ko def ci feebar boobu. Fan la toll nii? Laaju ñu leen opération wala leneen ak leneen?
Waaw, feebar bi fi ne nii mën naa dafa gën a metti, parce que dafa war def benn opération. Actuellement sama mi ngi à Dakar Fann, mais génn na parce que def na ay analyse ak ay rajo ba génn, mais dafa war def benn opération cardiopathie, problème mu cœur bi. Léegi nag opération bi dafa xaw a cher, parce que il nous faut 3 millions 500 pour mu def opération bi. Te nee na c'est urgent daal, opération bi nu mu gën a gaawee gën a baax. Bon, moo tax tey nag ñëw fii nag, bon, di ci waxtaan ak doomu aadama yëpp daal, di ci sàkku ndimbal ci Yàlla tax rek, ku ci mën a jàpp ci Yàlla tax rek, moo xam góor, jigéen, mag, ndaw. Loolu daal moo doonoon tey suñu teewaay fii. Waaw, loolu daal lañu sàkku.
Waaw, ginnaaw bi Xaadim waxee ak yéen ba pare, wax leen Dieynaba Sy fu mu toll ak feebaram, ñun dañoo ñëwoon fii si ñoom, si seen groupement bi ñuy woowee Cœur Rose, ñëwoon seet si woon ko, ndax ñoom ñoo bokk ñoom ñëpp, moom ak soxnaam. Cardiopathie la amee, feebar bu metti. Di wax woon ak bonne volonté yëpp, képp koo xam ne mu ngi nekk doomu Jurbel, waa Sénégal ñëpp ñu ngi lay woo nga ñëw jàppale soxna si nga xamante ne mooy Dieynaba Sy, parce que feebar bi metti na et que somme biñ ko laaj aussi dafa élevé wu de trop. 3 millions 500 lañ ko laaj. Ñu ngi ciy woo bonne volonté la yëpp, autorité Diourbel yëpp, waa Sénégal ñëpp, ñoo ngi leen di woo ngeen ñëw jàppale soxna si nga xamante ne mooy Dieynaba Sy, ndax dafa nekk dans le besoin. Ñu bàyyi nag Xaadim mi nga xam ne mooy borom këram mu tàggatoo ak yéen. Xaadim, looy tàggatoo?
Waaw, di leen sant, leen gërëm ci seen déplacement. Wax dëgg Yàlla, leen ñaanal aussi tamit affaire bi yokku yokku bu baax a baax, seen kii bi yokku ba yëkkoon nag, ba fu ñu koy dégg partout dans le monde. Wax dëgg Yàlla, loolu daal maa ngi santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla daal lépp lu ci waay def rek, Yàlla mi am fay, Yàlla na la Yàlla fay. Moo xam ci ñaan la, moo xam ci mbirum xaalis la. Wax dëgg Yàlla, loolu daal la ñuy sàkku ci ñëpp rek. Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëf Xaadim, maa ngi leen di jox nag dig daje ak beneen thème si seen émission Xippil. Di leen wax ni yéen ñi nga xam ne abonné goo leen si seen chaîne YouTube Baol Kaw, ngeen daw gaaw abonné wu, bu leen fàtte di bës cloche de notification bi.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.